Jërëjëfati Oustaz Maodo Faye. Gannaaw bi ma delloo di la nuyu, di la bëggee, di la ziar, comme dab amati mbégte rek. Nga ne Donald Trump, boo li ñu naan olof naan boo meree Te mbeddeegoo.
te meddeegoo. Waaw, Mooy da ngaa ñëg.
Maanaam loolu lu muy tekki? Ñëg mooy?
Ñëg mooy ci dara ñu ne la déet, nga ne du ma ci jógee, fekk yaa ngi mer taxaw ca.
Waaw waaw Est-ce que
Dem léegi léegi mënatoo dem, mënatoo dikk. Nga daal di tagga témbe. Looloo ko dal, dafa tagga témbe fi mu toll nii.
Dafa tagga tembe.
Dafa tagga témbe.
Maanaam taxaw fi mu taxaw rek.
Waaw, mënta dem, mënta ñëw.
Mënta dem, mënta ñëw.
Waaw, te avocat yi itam, avocat Trump yi itam, wax dëgg Yàlla, neexul ba neexul, waaye xam nañu mënuñoo indi firnde.
Quand même.
Ah, gars yi wàññi nañu, wàññiwaat.
Doy na waar. Loo ci mënta dégg daal ah.
Waaw.
Joe Biden moom dana prêter serment bu kiiwul.
Le 21 janvier.
Waaw, c'est que ñoom tamit seen mbir yi tamit daa gudd trop.
Non, xam nga américains yi ñoom ñoo C'est vrai que ñoom élection yi gën a paradoxal ci àddina bi, ñoo ko yore.
Temps boobu noonu ñuy jël yëpp ah. Ils perdent beaucoup de temps ci benn élection.
Oui, mais Xam nga nag réew mu nekk di nga mel na nit ñi mel noonu la affaire yi mel.
C'est bizarre. Waaw, loolu tamit am na.
Xam américains yi dañoo jaxasoo. Waaw, kii dafa jóge nii. Est-ce que xam nga ni Nicolas, Amérique li ko formé, ay nit a dox ba daje rek.
Bilaay walaay.
Waaw, ay Indiens yi jóge fii, gars yi jaar fële, Anglais yi def invention ci ñoom, ñu xeex ak ñoom. Après Christophe Colomb dem découvrir ko.
Waaw.
Ay ñu dawal ay fas, ay cowboy.
Waaw.
Waaw.
Quand même.
Ñii di jouer ay film cinéma.
Waaw, Amérique a ngi doon rek.
Waaw, Amérique daal mu ngoog.
Bilaay walaay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Dama doon xool suma picc. Xam nga fii dama fi am benn baie vitrée, studio bi ma nekk.
Waaw.
Ah, démb maa ngi laa woon picc yi nga xam ne suba teel su ne oustaz dañu maa seet si fii.
Petax yi, waaw, petax yi.
Petax yi. Am na ci ñoo xam ne bu ma tegee sama sound bi nii, oustaz dafa mel ni daf ñuy dégg, daf may dégg ah.
Day ñëw.
Waa pitax bi non seulement day ñëw, mais day dëkk, da ngay gis mu naan nii kii bi, xam nga baat bu sew bi. Naan ko nii, maanaam di dëkk pour déglu sound bi.
Ah ben c'est très bien.
Mais picc yi dañoo grave ah, oustaz.
Waaw, mais parce que kon ça veut dire que les animaux t'écoutent.
Quand même.
Waaw, oiseaux yi sax ñu ngi lay déglu.
Bilaay walaay, man aussi je les écoute.
Ñanaaw yi, ñanaaw.
Waaw, man moom neewoon naa la fii, man bu ma àggee suma kër moom, je n'ai qu'une chaîne de télévision, c'est des chaînes de télévision destinées aux animaux. Yooyu rek laay seetaan suma kër.
Waaw, mais man mii sax day bëgg.
Bilaay walaay.
Ndax dafa am lu muy def ci man.
Bilaay walaay.
Ndax da nga ciy jàng Yàlla nag.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis ngay seetaan ay documentaire ni Nicolas, nga gis ah bàyyi ma yi suñuy am doom ak ni ñuy protéger seen doom yi ak lim leen di jaral. Boo leen bëggee attaquer, ñu dem xeex ak yow. Te kat amuñu xel kat.
Dëggal loolu.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Waaw, alors que ñun la Yàlla may xel. Ñun ñoo waroon utiliser suñuy mind, ah, di use suñu brain, ah, di xam affaire yi ni muy doxee. Mais des fois da ngay seetaan animaux yi, nga ne mais finalement est-ce que ñii gënuñu intelligent sax doomu aadama yi? Parce que c'est bizarre.
Yàlla nee na Alxuraan nee na nit dana doy di ba animal gën ko.
Déggal loolu.
Waaw, ah kii an xam yi. Yàlla nee na nit dana dem ci doye di ba rab sax koy tane.
Est-ce que
Parce que xam nga ñun Yàlla jox nañu xel, ñoom instinct la ñuy demee. Seen instinct rek moom moo leen di pousse ñuy dem. Mais parfois boo leen di xoolaat, di leen xoolaat, da ngay jàpp ne sax dañu am xel.
Est-ce que
Ndax ni ñuy agir, seen sécurité, ni ñu koy moytoo. Suñ gisee gaynde gi muy ñëw, nan la ñuy dawee. Ak kenn ki nan lay yuuxoo pour arrêter, alerter yi ci des. Après taxaw xool ko ba xam ban direction la ñu jëm fële. Nit nag moom day xool direction ba nga jëm, mu kar la pour gaañ la.
Déggal loolu oustaz, nga ne.
Waaw.
Nit moom direction ba nga jëm yow.
Day xool fa nga Fa lay kar, da lay kar. Moom xam nga bàyyi moom day daw pour mucc. Waaw, moo tax nit mooy boole ñaar. Ku Yàlla jox xel mooy boole soxar ak kañaan. Waaw, rab nag dana soxar waaye du añaan.
Déedéet.
Waaw, moom xar mi mën naa mbëkke, dafa soxar rek. Waaw, day mbëkke. Mais añaanul, dama lekk sa ceeb lu ci yoonam.
Quand même.
Boo xar mi moom, waaw, amal xaalis yoonu xar mi newu ci.
Bilaay walaay.
Waaw, moom añaanul.
Quand même.
Nit nag moom day soxar ba noppi añaane la yow.
Déggal loolu.
Léegi nag yoon wi nga nar a jaar pour dem, mu xam ni boo ci jaaree da ngay dem, te moom fi mu toog bëgg fee jóge. Wala Waaw, te du dem.
Te du dem.
Mbaa lim toog ku ko bëggoon a nangu mu reyanteeg yow. Mu ne xaaral ma nangu yëfi Nicolas.
Est-ce que
Ba noppi nag moom toog ca la ko Yàlla wërsëgal. Nit, l'homme est ingrat.
Wallaahi.
Waaw, naturel, l'homme est par nature ingrat.
Yàlla nañu Yàlla musal ci ingratitude.
Yàlla ci Yàlla, waaw, parce que Yàlla ñooñu nag Yàlla wax na ak ñoom. Waaw, Yàlla nee na doomu aadama ci ñi gën a ingrat ci àddina bi ci lañ bokk. Waaw.
Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na solo. Man daal bu ma nekkee suma kër moom, je regarde les chaînes d'animaux. Léegi nag bu ko defee boo ma seetsee suma kër nga naan ma mais yow kii nangam sangam, ma ne la chaîne yooyu yëpp wallaay xaw ma leen. Xam naa daal les chaînes destinées aux animaux, je ne regarde que ça et je m'enrichis avec à travers ça. Mais merci beaucoup oustaz Maodo.
Inch'Allah.
Oustaz, ñu ngi fi doon waxtaanee bërki démb rentrée des classes, bërkaati démb ñu ngi fi waxtaanee immigration clandestine. Laata ñoo dikkaat sax ci rentrée des classes bi ak yóbbal gi ngay jox encore une fois parents d'élèves yi, dama bëggoon ñu dellu si ci immigration clandestine bi, parce que xam nga waxtaanee woon nañ jeunes yi nga xam ne ñu Ngi risqué seen life, jël gaal yi ba àgg. Wante ndakete woo bëri na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba àgg nag, aywa, dañ leen di rapatrier malgré toutes les difficultés yi ñu jot a am ci yoon bi. Ñu dem fekki Moustapha Sall ca Mbour dellu si.
Lu toll ci 150 ndaw yu nga xamante ne ni delloosi nañ leen, ñu jóge Espagne ak Maroc. Ñoom nag ay gone yu nga xamante ni dañoo doon bëtt géej gi, maanaam dem Barza wala Barsaq. Ñoom ñoo teer si fii ci aéroport bu Diass.
Su paree di ngeen gis ne loolu am na ay bunt yoo nga xamante ni pour mën ngeen a toog vraiment liggéey te mais de wax dëgg fa Yàlla phénomène bi.
Gone yi nag nga xamante ne neen dañ doon wut ëllëg gu ñoŋ, ñu ci bare bare ñu ngi bàyyee diwaan gu mel ni fii Mbuur, Touba wala Kolda. Ñoom nag ñi ngi jëloon gaal gi 6 fan jàpp 7 fan ci weeru octobre gële ñu weesu.
Jaar ak Sénégalais si réew mi fii tey ba dee di nga yëg, mais na ngeen ñu jàppale. Waaw, Marocain nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di jàppale seen doom yi.
Gannaaw ñi ak si tey, bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi ñu jot, am na yeneen ndaw yu nga xamante ni daañu leen delloosi ci fan yi ñu dëgmal fii ci réew. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir rajo Sud FM.
Jërëjëf Moustapha Sall, di sunu ndaw la ñu toogal ca diwaanu Mbour, di ko sant, di ko gërëm. Oustaz, dégg nga de, donc ndaw ñi gannaaw bi ñu defee xeetu jafe-jafe yooyu yëpp, ah, ak xaalis biñ ciy def ak doole giñ ciy dugal ak yooyu, léegi dëkku réewum tubaab yooyee ñu jëm sax, ñoom danoo jël décision désormais ku ñëw rek ñu daal di lay yóbbuwaat fa nga jógee.
Waaw.
Doy na war.
Metti na, metti na, tiis na, waaye bu ñu dee xool ci sabab yi, maanaam asbaab yi, maanaam li tax loolu am, buñ koy xool ay tomb yu baree bari la. Am na yuñ ci jotoon a wax, am na yu desaat, am na yu desaat. Mais est-ce que xam nga ne Nicolas, société bi ñu nekk, muy société sénégalaise bi ñu nekk, dafa am benn pression bu métti bu muy def di ko teg ci kaw ñi nga xam ni fii nu toll nii dañoo nekk ci biir réew mi te amuñu liggéey, maanaam ay chômeur lañ, wala nga xam ne daal amu, maanaam damaa bëgg wax ne société bi dafa am kaddu, benn góom bu muy teg ci kanam, ci ndoddu xale yi. Waaw, bu metti, bokk na ci sabab yi tax ñuy génn. Loolu nag, pression boobu société bi di teg ci seen kaw moo tax ñuy génn. Yu ay points yu bari la, mais naa ci wax ñaari points door a dugg, door laa wax nag li tax dem delsi gi xaw a doy war. Nicolas, da ngay bokk ci benn famille boo xam ne bii famille bu yaatu lay doon, nga xam ne ñëpp dañ leen a xam. Wala ñu bokk famille, wala ñu nekk ay parents nangam. Nicolas, Yàlla jox la alal ju dul jeex. Nga nekk ci kër gi, ñu bokk baay wala ñu bokk famille ak yu demee noonu. Maa la mag de, waaye lu ñuy wax yow lañ koy njëkk a wax. Man maay mujjee yëg lépp. Yoruma. Léegi nag yow bu la sa bu fekkee man loolu am na ci kër gi, man ñu suufeel ma. Bala ñoo añ xaar waa ji, te man bu ma tardé añ kenn du ma xaar. Man su ma amee jom damay fépp génn kër gi.
Est-ce que
Pression boobu bokk na ci li génnee xale yi.
Oustaz, boobu bokk na ci yenn xeetu pression yi nga xam ne ndaw ñi dañu koy dund. Te li ngay wax ni, en fait dafa bëri ci société bi, on le vit, on le voit.
Oui, bo léegi maanaam société yi ay xam nga société, waxoon naa la fii ne la pour ñu créer benn société, il faut ñu am benn fu ñu ko teg. Am réew. Léegi nag réew ma ñu fay dugg nag, ñoom ñooy jàppalante, di sëyante, di am ay doom. Ci la famille yi di façonné woo, di duggante. Léegi famille bi ma bokk moom, yow maag yow ñoo bokk famille, xëy na su ay sama doomu nijaay, sama doomu bàjjan wala diw ñoo bokk baay te bokkuñu ndey, wala ñoo bokk ndey te bokkuñu baay. Yàlla mane la gan nga am métier mu baax, am alal ju dul jeex. Man ñaari dërëm mënuma ko yore ci biir kër gi, maa ngi ñot ñoti, xëy na li may am akas néew. Su ma ci joxee sama jabar, bu ma añee sax man naam du ma reer, wala bu subaa damay door daqiwaat. Léegi yow nga xam ne maa la mag fuuf, ñoo bokk ndey ak baay masalan, mais lépp lu ñuy def ci kër gi, bala ma koo yëg, men nga xam ne maay sa mag, yow lañ koy njëkk a wax. Bu ñuy digle, yow la ñuy waxal. Bu ñuy def ay réunion yoo xam ne yu secret la, yoo xam ne lañ koy jëmale ci famille bi, man mi nga xam ne yoruma dara maa koy mujjee yëg. Léeg-léeg sax su ma tardé du ma añ. Te nga nekk ci biir kër gi, sa yaay nekk fa, mu lay xool, nga koy xool te xamoo noo koy def. Mais jom jooju mënu laa bàyyi bés bu nekk foo nga dem wuti.
Dina am it nga toog, ñuy toog di wax, même bu fekkee ne tudduñu la, mais yow ci sa xel di nga xam ne yow la noo waxal. naan Cay doomu diw.
Yow la, oui. Waaw, yóbba.
Waaw, doomu diw tekki na. Def na lii, def na, wala ngay seetaan télé, ñu naan ñuy jël exemple ci voilà, acteurs yeeg yooyu. Naan ah ndaw da nii lay jëriñ, wala et cetera et cetera.
Xam nga
toi, pendant ce temps di nga am loo yëg. Bu fekkee ne nekkoo ci voilà.
Absolument, moo wax naa la fii ne la as gor waxtu waree yanu te yanuwul, boppu neen da koy diisal. Waaw, as gor Bu waree yanu te yanuwul, bopp neen da koy diisal.
Est-ce que
Ndax ñàkk a yanu gi mu ñàkk a yanu, maanaam ñàkk a jël gi mu ñàkk jël ay responsabilité sociétale am, taxaw ci biir société bi, loolu da koy diisal.
Est-ce que
Diis googu mu koy diisal nag, mu bëgg koo yennee ko nag. Moo tax muy dem ci mbedd mi nag, waxtaan ak ay xaritam, naan leen nu ñuy def ba dem barsaax wala barsaax. Moo tax société bi moom ci boppam am na ci responsabilité bu rëy rëy rëy.
Ah, société bu ñuy dund nii ñun.
Waaw, xanaa xamoon ni migration clandestine bi ci kër yi la tàmbalee. Waaw.
Émigration clandestine nga Ne tàmbalee ci
Waaw. Pardon, émigration clandestine bi.
Waaw.
Mais way jur yi njëkk a émigré. Dañoo émigré woon seen gannaaw seen njaboot.
Oustaz, tamit yaa ngi wax loo xam ne Facebook day wax encore waxti nga.
Waaw, dama ne la mi ngi tàmbalee ci kër yi. Waaw, reen ba ma nga ci kër yi, dañ koo daggul. Parents yi ñoom ñooy responsabilité première yi, foofu la déparé. Door a ñëw nag.
Kon waajur yi. Oustaz, nga baal ma, kon daf cee am ñu ci def émigration clandestine.
Waaw, parce que bo Waaw, ci doxalin.
Maanaam ci doxalin.
Soo wanee sa doom gannaaw, parce que yorul, mënatoo koo déglu, bu amatul baat ci kër gi. Jabaram faale woo ko. Mu takk jabar andi ci kër gi, nga def leen comme ay mbott, teg leen fële. Mais émigré nga ko. Ah, moom it mu émigré la rek wuti.
Est-ce que Waaw.
Ah, ñaari émigration yi rek am. Bàyyi nga ko mu bala. Léegi nag bàyyi gim la bàyyi yow day indi aw tiis, ndax mën na laa ba dem, du indaale bakkan. Comme mën na laa dem, moo tax na gis nga, lu sotti rek am borom.
Wallaahi.
Bari na ku la xas démb, nga tekki tey mu tagg la.
Déggal loolu.
Waaw.
Oustaz, nga ne bëri na ci jamono koo xam ne da la daan xas démb.
Waaw.
Nga jékki-jékki jamono di dox di dox, parce que jamono tamit on ne sait jamais de quoi demain sera fait.
Oui.
Ah, mbir yi wëlbati ko.
Oui.
Ah, mu di la tàgg.
Waaw, parce que mën naa am sax ba mu lay xas yëgoo ko, waaye dañ la koo nettali wala déggoo ko mu jëwee la ko. Yàlla ma ne la gan mu ñëw nekk sa xarit.
Est-ce que
Moo tax kilifa gu baax gu ñuy wax Cheikh Omar Foutiyou Tall wax na ko suñu maam jooju. Nee na bu la nit xasee démb, tey mu tagg la, nee na bu ci mer.
Déedéet.
Woo ko ba mu ñëw, nga ne ko bu ciy dëgg.
Déggal loolu.
Waaw.
Est-ce que Ndeysaan.
Oui. Loolu moo dal société bi, Nicolas. Léegi nag problème yooyu nga xam ne moo nekk ci société bi, mooy caxat gi, maanaam mooy liyaan bi nga xam ne dafa law, di yéeg di yéeg balaal état bi. Fekk ne état bi mënoon na koo fekk foofa dagg reen ba, waaye defu ko.
Déedéet.
Waaw, parce que xam nga anticiper ak participer ci benn mbir ak agir bokkuñu. Waaw, booy anticiper, da ngay yëg ne suba dara war naa xew, nga ne xaaral ma dànk ko léegi balaa suba. Booy agir nag, wala da ngay bàyyi ba dara xew nga doog a yëngu. Waaye nag booy balaa yooyu yëpp nag, da nga war a participer pour xool askan wi lu ñuy dund, ndax bu ëllëgee anticipation bi nga xam foo koy jaar.
Maanaam tu ne dois pas être un spectateur.
Du tout.
Mais un acteur.
Très bien. Ci moment bu nekk da nga war a nekk acteur. Léegi nag xoolal, da ngaa yaakaar ne ñii tukki bi ñuy dem yóbbaale wuñu weccit. Ah kay, ñii 500 000 lañ joxe. Ñii 800 000. Ñii 1 million daal di dem. Waaye loola 1 million yooyu mën nga ko lekk ci biir Sénégal, doo ko yëg te du la féete feneen.
Déggal loolu.
Ah, foo bëggee defee petit métier bu ndaw, doo amoo place boo ko defee.
Waaw.
Ah, foo toog Waaw.
Duñ la ko yombalal. Ah, du ci nii, du ci nee.
Waaw.
Ah, ñu naan la voilà, am nga 1 million, débrouille-toi.
Waaw.
Mais nooy débrouiller bu fekkee ne yow débrouiller nga ba am as tuut place ba bu ëllëgee à tout moment da ngay stressé tout le temps, parce que mën nañ la fa fekk à tout moment ne la eh.
Mais yow ma jox la les conditions, voilà.
Mais ils n'ont pas réuni Conditions pour que yow boo amee yenn xeetu koppar yi nga mën a am foo xam ne fa ngay dem pour ubbi sa mbir. C'est ça Le problème.
Loola amul. Loola amul, ndax concurrence bi, tailleur yi boo leen déggee ñu ne waaw, sama usine doon ñaw, léegi chinois yaa ngi ko fi dugal. Yéen musiciens yii, am na lu ngeen fi doon jooy ci at yee ñu génn.
Dëgg la.
Da ngay def sa produit ba mu baax, ngay def publicité bi, suba gis ko ci marché bi ñu koy jaay.
Mooy pirate yi, waaw.
Waaw. Ah, kon yow foo jëm? Yow yaa ngi fab sa xaalis financé ko, defar sa ay cassette nangam pour mën koo jaay am ca dara. Benn waaye bu xamul lu mu gi ñëw fexe ba rocc loola moom di ko jaayaat fee. Te yow ba ngay ñàkk moom fekkewu ko. Léegi nag gouvernement bi protégé wul yooyu.
Déedéet.
Da ko boyal rek mu dem.
Dafa Organisé wul sax conditions yi. Mooy ci fànn yëpp. Dafa organisé wul yenn conditions yoo xam ne saa waay boo amee 1 million xam nga fi ngay jaar. Boo amee 5 millions xam nga fa ngay jaar. Boo yoree 10 millions xam nga fa ngay jaar. Ainsi de suite. Yooyu conditions yëpp réunir ba nga xam ne ku ci ne ak fa nga tollool di nga xam fan ngay jaar pour daal dee teg sa mbir. Loolu daal man bu nekkee ci réew boo xam ne gouvernement bi ñiy war a def yooyee ngir jeunes yi ku ci nekk am repère, ñoom ci boppam saa bu ñu xëyee ñu ngi ñuy wax politique ak deal, xam nga loolu tamit day compliqué.
Est-ce que tey bu nu amoon benn agence boo xam ne bii dafa naan ndaw bu ci dajaleeti 3 millions, kaay ma accompagner la ba nga taxawal li ngay taxawal?
État bi mën na ko accompagner la rek, jàppale la.
Bien sûr. Donte ñu ngi wax ne teg nañ xëy yooyu xeetu kii.
Waaw, xeet.
Mais d'habitude xam nañ ni muy demee, parce que affaire u farfarloo lay doon. Comme d'habitude. Da nga ma faral, ma jàppale la en fait, voilà.
Wala ñu jaar loolu ci ay kayit yoo xam ne bala ngaa pare ñu la xaaral.
Voilà, da ngay dem ba découragé.
Lenteur administrative bi nga fa ko bàyyi. Mais tey bu fekkoonte ne am na ñu farlu. Nicolas ñëw daal ne am naa 2 500 000. Damaa bëggoon a def benn affaire bu ndaw. Nangam ak nangam ci pêche bi wala secteur bu la neex. Ñu ne la am na agence boo xam ne boo ñëwee, la nga yor dana ca tegaat beneen 500 000. Accompagner la nag pendant 6 mois. Waaye loolu ku ñu ko defal doo dem.
Quand même.
Mais malheureusement.
Léegi oustaz, bu ñu nekkee ci boobee société ak gune yi li ñuy daj pour ne société boobu bëggatuñu faa dund, kañ la ñoo am xeetu dirigeant yoo xam ne dinañ gestu société boobu ba xam nu ñu koy tabaxaatee, ba nga xam ne également parents yi, maanaam waajur yi, ñoom itam de leur côté, comme ni nga wax, ñi ñu ko sañ a wax bokk danoo démissionné, ñu daal dee dellu si mbir yi daal di organiser wu. Kañ la ñuy am xeetu dirigeant yooyu déjà?
Ñaar da koy tax ju am ko.
Waaw.
Bu njëkk bi mooy ab état akum réew, programme du ko doxal, ragal yàlla koy doxal.
Quand même.
Maa la ko wax, ak diina joo mën a bokk nag. Moo xam ngay catholique, moo xam ngay julit, moo xam ngay juif, loo mën a doon, dama ne la état am réew, programme du ko doxal, ragal yàlla koy doxal.
Est-ce que
Parce que boo amee programme te ragaloo yàlla doo dem. Waaw, parce que lu la neex ngay def. Lu la neex ngay def. Mais am na koo xam ne kii rus naa lekk benn milliard ci kees gi, goo xam ne kii dañ ko jëmaloon ci secteur agricole bi. Lu tax? Parce que dafa ragal yàlla.
Wallaahi.
Léegi nag kon moom da koy jaral benn milliard boobu, mu dugal ko ca tool ya, dugal ko ca tool ya ba ca topp leen, topp leen ba ñëw baykat ya góob ba jiw wa doy, engrais bi doy, tracteurs yi ñu bañ ko jox ay yaama neex, jox ko, na ma ko yàlla baal, mais ba ci sëriñ si ak tamit ñi nga xam ne par exemple ay homme d'affaires lañ, ak ñi nga xam ne ñu fab tracteurs yi jox leen ko baykat yi nga xam ne seen loxo ak ñaari fas lañ am wala benn machine, ñu xañ leen ko, loolu du ragal yàlla. Wala tey ñu ne ministre bi ñu dénk wàllu nangam, ba ci njàng mi nii tey, nga xam ne école ngi door a ubbi, ñu man maa ngi fàttaliku bi nekk école, fourniture yi gratuitement dañu ko doon jox. Man xaw ma léegi pourquoi ñu koy jaayee ak naan inscription nangam. Tey bu fekkoonte ne tey loolu am na, ka ragal yàlla moom def naan fourniture yi nga xam ne moo war a jóg dëkk sàngam, bu ko kenn jaay, na lépp yegg.
Est-ce que
Mais moo tax man la programme du doxal mbir yi, imaan, gëm yàlla mooy doxal mbir yi.
Mooy loolu moo war a jiitu lépp.
Bu amee rek lépp dox.
Ah keñ baay, am na réaction yu bëri ci réseaux sociaux yi. Am na kuy laajte sax ne est-ce que du finalement askan wi ñoo leen ciy poussé? Bu waxee loolu, nee na boo jëlee exemple ci à chaque fois bu ñu la falee, maanaam au lieu ñu la encourager la pour nga def liggéey bu rafet, dañu lay encourager pour nga utiliser xaalis bu, parce que les fois da ngay gis sax ñu naan, ñu baal ma kàddu gi, diw ak a nay, maanaam du joxe. Donc askan wi ci boppam dañoo intégrer seen mind ne yow bu ñu la falee nga war a liggéey, en fait déjà pense à distribuer l'argent pour que ku nekk laal ci, parce que noonu la ñu, c'est compliqué.
Waaw, xam nga loolu xam nga lu tax Voilà, day xaw a Ça impact, day nur lu mel noonu.
Léegi après booy yi toog di gis loolu noonu. Ça impact.
Wax nga lu am solo, parce que léeg-léeg xool ko ci gouvernement yi bees yi rek. Dañuy fal diw, au lieu kooku tiit. Ndax ci jamono Omar ibnu Khattab, ci jamonoy saaba yi, dañ lay jox responsable sax nga xaw a tiit. Ndax jubal gi mooy tax nga tiit, ak ñàkk a bañ a jubal gi. Léegi nag yow dañ lay fal Nicolas ministre, ma ñëw di la teg naa la sa ndeyee liggéey.
Wallaay.
Waaye nag bis boo sàccee nee na saa yaay du jur na sàcc. Ah déet, nañ ci boole ñaar yëpp am déet. Ah, c'est ça.
Oustaz, nga ne dañu lay fal.
Waaw, au lieu nga tiit.
Waaw, ñu ñëw di la tàccu naan la lii lépp sa liggéeyu ndey la.
Waaw. Boo sàccee nañ ci boole boobu.
Quand même.
Ne sa ndey it juraale na sàccit, ndax ñaar parallèlement ñaar yooyu war a mën a ànd. Ah mais non, mais attends, xam nga dëgg neexut.
Ah oustaz, est-ce que duñ dem ci WhatsApp bi tamit?
Ah ba tey bu la neexee.
Aywa kon mbokk yi, ñu daal di dem ci WhatsApp bi ak question yeeg laaj yi.
Ay ci bisimilah.
Jërëjëf.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, jokkoo ak Nicolas wala Maodo Faye, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nicolas, maa ngi lay nuyu lu bare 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 bari, te it di kontaan ci seen émission bi yaa ngi Maodo Faye, di nuyu ma Maodo Faye lu bare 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 bari. Waaye li ma koy laaj mooy, xam nga ñoom dañ di ay boroomi xam-xam, te bis bu nekk may faral di dégg ci kàddoom léeg-léeg muy wax ak ñeneen ñu mel ni moom nii politique baax na, politique baax na ndax nangam. Waaw, mais damaa gis ci waxu Sëriñ Seex radiyallahu taala anhu mu wax ni Am na benn nasaraan bu musa wax ni bokkul ci lislaam, mu wax ni alxuraani Muhammad ji benn baat bu ne doy na ko constitution. Kon nga xam ne kon alxuraan ci boppam buñ ci sukkandiku woon rek mën naa àtte àdduna bi. Waa léegi bu fekkente ni bi alxuraan moom moo tiim constitution yëpp, te léegi man dama gis ñi nga xam ne ñoo yëngu ci politique salte salte goo xamante ni bi ba képp koo xamante ni bi ab sëriñ la sax, ma dégg ñun day yëngu ci politique sax dama koy ignorer. Ak koo mën a doon nag, boo yëngutu ci politique dama lay ignorer ndax salte gi ci nekk, ndax mboolem lu alxuraanu jàngale ci jikko yu baax nekkul ci jikko yu politique. Léegi nag may laaj ba xam kon baaxu politique ginnaaw yow lépp loo xamante ni bii mooy safaanoog jikko yi alxuraan jàngale, jikkoy politiciens yi ñu ngi koy jikko woo, baaxu politique kon fan la féete?
Jërëjëf mbokk mi. Oustaz, laaj bi moom leeralal na ko ba mu leer.
Waaw, leer na naññ.
Gis nga fa mu jógee, fa mu jaar pour egsi ci laaj bi.
Waaw.
Donc itteel na ko.
Waaw, yitteel na ko te am na solo tamit li mu laaj. Mooy xam nga alxuraan mooy dustuur bi, maanaam bu fekkonte ne tey dafa wax ne dañoo sukkandiku ci alxuraan ndax dafa sell, jub, lépp nekk ci yoon, kon léppay baax. Léegi nag mu ne kon léegi ñi nga xam ne kon léegi ñoom dañoo salte salte nekk ci politiciens yi nga xam ne li ñuy def dara dëppoo ci alxuraan, lu tax ñu naan kon politique baax na? Nicolas, xam nga lan mooy tontu bi? Politique du bon, ki koy defa bon. Waaw, mais politique en tant que politique, étymologiquement le mot, nga xam ni c'est pour bâtir la cité, defaraat dëkk bi, loolu aayul.
Kon lu tax ci gis-gisu askan wi ñoo xam ne par exemple bokkuñu ci ay parti politique, lu tax à chaque fois ci seen gis-gis dañu gis ne politiciens yi ñoom ñëpp a yem, wala ñoom daal six et neuf et tout ça, à chaque fois ils ont un regard négatif ci politiciens yi?
Du ci politique bi, ci nit ki la.
Mais bu fekkee ne nit yooyu yëpp, askan wi ci seen majorité dañuy considérer ne ñoom ñëpp a yem, ils sont mauvais.
Mais parce que dañoo yàgg a wax lu dul dëgg. Xanaa xamoo ne boo bëggee ñàkk daraja del ñàkk a wax dëgg rek. Waaw, boobu daraja bokk bari na ci, bokk na ci liy wàccee daraja yi nit di bañ a wax dëgg. Parce que nit ñi buñ ko xamee da ngay wax ñaan unhu rek, waaye duñ ci gëm dara. Léegi nag moo tax nit ñi dañuy dem ba yow bët bi ñu lay xoolee mooy yow nekkoo ko jub te loo waxit du nekk dëgg. Te waxoon naa la fii ne la yàlla ci boppam lu mu ñu laaj xam na ko, mais dafay wax ne lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def. Léegi nag politiciens yi nga xam ne dañuy def loolu, ñoom dañoo jàpp ne loolu ci la seen lépp nekk. Ndax fi mu toll nii politique nag du métier. Métier dañ koy jàng. Am profession ba noppi ñëw àggale ko loo defaree sa réew. Yàlla jox la ndomb ak tànk nga bokk ci ñiy defar réew ma. Am na nag ñoo xam ni bokkuñu ci, dañoo bokk ci ñiy defar réew mi. Mais bokkuñu ci ñiy defar réew mi, dañoo bokk ci ñiy defar seen bopp. Ñooñu nag ñoo dul wax dëgg. Mais politique en tant que politique nii, ni ko l'islam bi gisee, buñ ko jaaree ci yoon, ci ak jub, dara newu ci. Waaye ñiy appliquer politique bi ñoo dëng.
Kon bëri nañ de, oustaz.
Du jeex, ñoom ñëpp kay daanaka nga naan moom kay aw say la rek ba daanaka sambay bàcc rek.
Waaw, léegi loolu naka ci pexe nag? Dañu nar a du nekk noonu rek moom, parce que sëñ bi am na lu mu leeral sax ne mais finalement bu fekkee ne xeetu constitution yi la ñuy doxee ak yooyu ba nga naan ma ba finalement sambay bàcc, finalement naka ci pexe kon?
Xam nga pexe mi mooy lan? Li Seydi Hadji Malick Sy waxoon ne yàlla nañu bàyyi yàlla mu ñuy tànnal, yàlla nañu yàlla tànnal ku baax. Te ñay bootu ca gannaaw ku tànn ko comme tànn ko baax kooka ñooñaat mel ne ka leen jiite. Ndax tamit ñaari am réew ki ko jiite ni mel rek noonu la askan wa di mel. Waaw, même ci nature bi, gis nga tabian bi mooy nature bi. Parfois dana mel noo xam ne ni réew mooma na mu mel noonu rek la nature ba di mel. Waaw.
Oustaz, da nga maa bëgg a wax ne xeetu tàngoor bi ne di jamono yi ci Sénégal tàng jër. Nga ne nature boobee.
Waaw, dama ci en général.
Waaw.
Globalement.
Dama jël exemple ci nature bi li ñuy dund actuellement.
Waaw. Waaw, ñaare réew ma na mu mel. Yàlla nee na nit ñu nekk nañ mel rek, kilifa gu mel noonu laa leen di yónnee.
Est-ce que
Yàlla nee na askan woo gis nañu mel, chef bu mel ne ñooña ñoo kooka laa leen di yónnee.
Est-ce que
Léegi nag chef yooyu ak askan yooyu nag, xëy na ci at yële nga xam ne moom la ñuy dëgmal, peut-être Sénégal dana ma ay doomam, dana am xëy na ñu fi juddu ñoo xam ni dañ nekk beneen génération boo xam ne bi ñoom daañu tegu ci yoon, jubbanti réew mi, intérêt Sénégal jiitu ci ñoom seen intérêt yi bopp ba noppi. Waaye nag dafa am influence comme li mbokk wax léegi. Soo faloo ñu tagg la. Ngay tabax yore ay 4x4.
Bu fekkee ne Voilà, bu fekkee ne askan wi tamit bëgguñu changement boobu.
Waaw, prestige,
Maanaam dooreewul ci ñoom. Pour ñoom à chaque fois c'est le prestige. C'est l'argent moo am le pouvoir.
Ay luxe yooyu.
Le luxe et cetera. Bu fekkee ne yow évidemment loolu ngay dund te ci voilà dañ koy gis, mais finalement xeetu kilifa bi nga wax nii.
Waaw. Li mu wax nii day daal di nekk.
Est-ce que dinañ ko mës a am?
Du non, du gaaw, parce que xam nga yàlla Dañuy wax rek na yàlla buñ ma baalee kàddu gi, ku mën a seetaan la. Ndax am na ci loo xam ne boo ca nekkee dala cay ba rek, parce que du dem, day metti. Waaw, li wolof naan booy jéem loo mënul, ñi lay seetaan ay njëkk a sonn. C'est ça.
Jërëjëf, ñu dem ci ñaareel ba ca WhatsApp.
Waaw, salaamaaleykum Nicolas, maa lay siyaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di la féliciter ci sa émission bi, di kontaan ci nii nga koy doxalee. Maa lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, nga ci ànd ak Oustaz Maodo Faye, di ko ñaanal moom it yàlla guddal fanam, may ko wér, te xam ne émission bi am na solo, ñoo ngi leen di bàyyi xel fu ñu toll. Waaw, man sama laaj moo doon can nga xamante ne dañ koy taxee si, maanaam buñ dee takk sëy pour joxe can. Waaw, damaa demoon sama benn sœur ñu ko doon maye. Bañ koy maye nag, can bi dañ ko tegoon sama loxo ne ma su may génn ak ko jox. Fekk jamono boobu dama amoon benn soxla. Léegi can ga nag ma dem def ko ci sama soxla boobu noonu. Ba ma eggee nag, man dama leen a wax lu dul dëgg, ne leen xaalis bi dafa réer. Waaw, ñoom it ñu bàyyi mu sedd noonu. Ma doon laajte Oustaz Maodo Faye ba xam loolu ban conséquence la mën a jur.
Am na solo, mbokk mi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Laaj bi am na solo de, oustaz. Kon can man ñu dénk ma kon koppar googee, madame, dégg nga laaj bi. Donc expliquer ñi nga xam ne dégguñu wala comprendre ñu déjà lan mooy can, oustaz.
Waaw, can mooy ña bu ñuy takk, bu góor ak jigéen bëggantee, man leen di mayee ca jàkka ji. La ko góor ka di jox ndaw sa ne can gi, loolu mooy lam ca def.
Ñaata la can?
Mooy dot.
Ah, mooy dot.
Waaw.
Ñaata la ci islam?
Ça dépend ci ña nekk ci réew ma, amul fu muy yem, amul fu muy tàmbalee. Waaye nag can gi la gën a néew moo gën a baax, moo gën a barke. Waaw, yonent bee ko wax.
Oustaz nag yaa ngi wax loo xam ne jamono yi ñu toll nga ne can bi gën a néew Est-ce que
moo gën a barkeel. Ñaata mariage ngay gis ci biir Sénégal ñu ne may na ko oto, may na ko ay millions, may na ko kër, 6 mois mu tas.
Déggal loolu.
Du jeex, mu ngi fi, du jeex. Loolu kay xanaa lu fan kay kenn du ko jeex. Mariage pompe yi nga fi gis yëpp yàggul.
Quand même.
Benn diirewu ci 5 ans.
Quand même.
Parce que yàlla bëggul puukare.
Déedéet.
Da nga gis nag benn waay bu taalibee ñëw, amul lu dul 4200 wala junni ak am na can yoo xam noonu lay toll. Ay 15 000, 17 000, 18 000, foofu la yem. Bariwul, can bariwul. Nga parce que loolu waajib la ci takk bi. Ñu joxe ko. Mu nekk lu symbolique ci jàkka ji. Ñu jox ko nag ki nga xam ne moom la ñuy takk, ndax loolu canam la. Mooy li nga dawal ci ndaw si bala ñu ko la koo jox. Dafa am solo. Mbokk mi nag nee na moom da koo lekk. Ñu laaj ko mu te nee na moom moo ko tey lekk ko. Maanaam dafa jël lu moomul. Léegi bu njëkk bi mooy jël na alal ju moomul.
Quand même.
Loolu am na lu ko wolof tudde. Mooy sàcc na lu moomul. Waaw, ñaarit lekk na lu mu waru woon a lekk, ndax ci soxlaam la ko dugal faje ko ko. Kon kooku la jaadu woon mooy mu bañoon a def loolu moo gënoon. Comme def na ko ba noppi nag, na fay alali jàmbur. Waaw, loolay dëgg.
Waaw, boo laalee alalu jàmbur ak bu mu mënta doon.
Waaw.
Ah, mu nekk sa frère ak sa sœur ak sa mais loo moomul ba ko fa.
Ba ko fa. Soo ko jëlee am na lu ko wolof tuddee. Mooy ak càcc. Léegi nag loolu nag comme dem na ba conscient ci ne li mu def xam na ne baaxul. Li ko lislaam may mooy comme wax na ne moom dafa réer. Am na beneen bàkkaar ndax réerul. Kon loolu lu ñu koy tuddee. Aw fen.
Ah, kon muy ñaareelu bàkkaar.
Muy ñaareelu njuumte ak bàkkaar.
Waaw.
Ba gox bi daal njuumte la en tout cas ci lim def.
Waaw.
Ñetteel léegi nag li koy saafara mooy mu wax leen dëgg ba noppi, bu ko mënee fay mu fay ko, buñ ko koy baal nag ñu baal ko ko. Bu ko fekkee ndaw seen ko koy jox. Kin takk nañ ba pare, am na lu ñu ca dugal, am na lu mu ca lekk, bu ne ko bon loolu may naa la ko, yooyu amul problème. Mais nag na wax, na leen wax dëgg. Te am yéene fay leen loolu, ndax lu mu lekk moomu ko.
Am na ci Facebook, jërëjëf oustaz, am na ci Facebook kuy laajte, ndaw suy laajte ne li nga wax léegi nii, maanaam li mu gën a néew can bi.
Moo gën a barkeel.
Waaw, nee na jamono boo tolloo ci jamono joo xam ne voyez-moi, maanaam gis leen ma.
Waaw.
Dafa moo ëppal solo société bi.
Waaw.
Bu boobaa kon ci xale yu jigéen yi rawatina loolu du baax ay bu gën a néew. Du leen arrangé en fait.
Waaw, nga féeteeg yàlla te bokk ci gis leen, bañ a bokk ci gis leen ma.
Oustaz nag jamono boobu nag la ñuy dund.
Mais xanaa xamoo ne boo féeteeg yàlla da ngay bari noonu, ndax danaan kii daa dof fii jamono bi toll, mu naan man yàlla danaan kii ab dof la. Temps bi raw na ko. Mais tey nga dem di takk jabar, sa soxna nekk ku baax. Ñu naan non, yaayam naan na laaj ko 4 millions. Laaj ko kër, laaj ko lii, laaj ko or, nangam ak nangam. Mu jox la ko te sëy ba du yegg. Ah, ak ki nga xam ne moom dafa ne la man daal awma lu dul 300 000. Débrouiller leen. Yaayam gëm yàlla. Ne ko man commerce wu ma ci sama doom, jaayuma la alal. Faratay farata ju yàlla, waajib bu yàlla teg ci sunu kaw laay joxe. Dem gëm yàlla joxe doomam, sëy ba barkel, c'est tout.
Léegi nga defee ko noonu.
Oui.
Ñu ngawti ngawte la ci réseaux sociaux yeeg ca koñ yeeg yooyu yëpp. Naan moom de Sëyam de joxuñu ko ci tus.
Waaw.
Waaw, keneen à côté def benn sëy boo xam ne ay 20 millions ki 50 millions. Ñëpp amee ko ci réseaux sociaux yi, koñ yi ne ah macha Allah, jëkkëram moom voilà, am na jabar ji macha Allah, li ñu gis nga li ñu ko may, may nañ ko kër, may nañ ko oto, et cetera et cetera. Moo tax ma ne la société boobu la ñuy dund, mu neex ñu mu nakadi ñu.
Moo xam naa ne société boobu la ñuy dund. Mais dama ne la, gis nga mariage yu pompe yooyu nga wax yëpp, ñaar dana ko jur. Soit ka fa sëy du nekk ci jàmm wala sëy ba du neex.
Est-ce que
Man maa la ko wax. Am na ci loo xam ne nag kenn du ko wax ci biir. Waaye da cay am. Parce que waaw, yàlla kenn du ko dëkk. Yàlla kenn du ne ko maa ngi. Yàlla du mbër mu ñuy dëkk de.
Ah, di bàkku naan. Naan suñu borom ma.
Waaw, mais parce que nit ñi, Nicolas, mayeetuñu, dañuy jaay. Waaw, jigéen ñi kenn mayeetu leen, dañ leen di jaay.
Est-ce que
Te nag ñoom nag duñu ay objets yu ñuy jaay nag. Parce que li ëpp ci takk sëy mooy ashawq wal ma ak mahabba. Mooy mbëggeel na am ba noppi. D'abord, de prime abord, na mbëggeel am ba pare. Su mbëggeel amee ba pare nag, wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Soppante ak bëggante gu ànd ak yërmande ak communication, loolu rek la yàlla bëgg.
Est-ce que
Bu ko defee njaboot gi ci juddu yàlla teg ci loxo. Mais buñ la joxee 100 000 million te xale boo jur mu nekk sàcc nag. Sàcc nag daa bari façon.
Oustaz, ñu dem ci ñetteel bi ci WhatsApp.
Ah, si vous voulez bien.
Aywa bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Nicolas, Maodo Faye, ñu ngi leen di nuyu, ñu leen di gërëm, ñu leen di sant, di leen wax émission bi am na solo. Waaw, seen émission bi moom macha Allah am na solo trop. Waaye Maodo, dama am lu ma lay laaj tuuti. Ñi nga xam ne dañ ne ñoom dañoo soxla réew mi di kii président pour ñu jox leen, ba élection yi ñëwee ñu jël seen xaalis yëpp def ko ay yére, woo ay nit ñu leen di garder, def ay pajum, di dem dëkk dëkk, taal oto yi fii, def ci essence ba mu fees. Loolu yëpp ñu jël ko di ko campagne. Période mbas mi jot, nit ñi sonn, xari amul, nit ñaa ngi bëgg a dee sonn. Lan moo tax ñoom ñu ne dañoo bëgg réew mi ba pare te nanguñ si kenn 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 kenn? Du ma lim turu nit nag. Ñoom ñëpp kenn génnewul sa alal taxaw ne man maa def lii ngir jàppale askan bi. Ba pare ñu ne bëgg nañ Sénégal. Dimbali ñu si, nga waxal ñu si, ñu xool ndax noonu la wala du noonu.
Jërëjëf mbokk mi, ñetteel bi ci WhatsApp tey. Kon oustaz, dégg nga ko, nee na kon ñu toll ci jamono yu metti, askan wi di dund jamono yu tar, mais jamais nga gis maanaam politicien jugal boppam ne jafe-jafe askan wi ci boppam du ma ca xaar kenn, man damay jël suma ay responsabilité, ma jéem a xool naka laay dimbalee askan woowee, sans ngistal, sans wanewu, sans mu doon lu sincère ci yow, et cetera.
Wallaay ndeysaan. Absolument.
On ne le voit jamais chez nos fameux politiciens dont on parlait tout à l'heure justement.
Waaw.
C'est quoi le problème?
Oui, mais parce que d'abord dañuy nekk fee di dégg nga li mu wax, jënd ay t-shirt, di fab nangam, yor ay oto, ñu topp leen. Xam nga Nicolas, neexul ba neexul, waaye nit ku ñuul moom daa waroon a génn ci politique. Ab nègre.
Ah.
Waaw, mënuñu ko. Ñun dañoo baadoo la, man nag ci laa bokk. Ma yàlla ngeen baal ma kàddu gi. C'est que ñun vraiment vraiment xaw ma dañ ko doon bëgg a jàng ci tubaab yi, xaw ma dañoo mokkalul lan mooy. Vraiment ñun dañu waroon a retirer tout bonnement ah de la politique quoi, ñu génn ci.
Wala peut-être ñu def suñu xeetu politique bu bopp.
Waaw, wala à la manière nègre quoi, nègre, waaw, ay nègre lañ. Ñu xam ñun ay nit ñu lañ, dem ñu dikkunu. Waaw, moo tax boo gisee tubaab yi yeb ñu lii rek tax. Waaw, la Peter Botha waxoon rek ci Afrique du Sud. Nee na ci nègre rek lay gis ko attana fab jaasi di rey moromam nii xat tët.
Est-ce que
Bu ngoonee nga rey keneen, di rey keneen, di rey keneen, di dem rek. C'est-à-dire que li ñuy wone, booy seetlu, du yàlla, du yonent bi, puukare la. Te nag amul puukare gu am ci àddina gu seytaane àndul, man maa la ko wax. Amul, amul, amul ci àddina.
Est-ce que
Puukare moom yàlla bokku ci. Yàlla moom, te gis nga dëgg kenn du ko fekk ci fuul, comme ni ma la ko yonent yàlla instant waxoon na ko. Gis nga xew wu la gën a xew wu la ëpp fuul, ay wone, ay maye, ay nangam, ay retetetetete nangam, yàlla nekku fa, seytaane fa nekk.
Est-ce que
Mook wax naa ko fii benn bis, mook gis nga boo demee Màkka ba ñëw ak ni dem Màkka neexee ak dem ci yonent bi ni mu baaxee. Donte dem Màkka dem ci yonent bi du ci farata. Waaw, ñu xamaale ma fàttaliwaat ko nit ñi. Léegi dem Màkka def aj, ndax li ñu def ci Màkka la. Nga aj Màkka ba noppi ni mu baaxee, nga ñëw ci sa aj Màkka yow rey ay nag. Ah, nit ñi nekk fa di la tagg, nga baare circulation bi, di wàññi ay sir naan diw dootul yàlla, du julli, du wor, du l'islam, puukare la.
Moo tax ba sànq ma ne la oustaz nag, société boobu la ñuy dund tey.
Moo tax duñ dem.
Moo tax li ngay wax nii sax ñu bëri du leen arrangé. Parce que dañ naan ah non, parce que ñu bëri ñu ngi ciy gis seen bopp instant bi.
Léegi
Moo tax duñ la bëgg a déglu, dañ naan Maodo Faye lu muy wax yëpp c'est contre nous.
Yonent bi lañ ko njëkk a wax, man njëkk ñu ma ko wax di.
Loolu kay man d'accord naa ci ak yow. Yonent bi kay bi alxuraan ñëw dañ ne kii daa dof, ngeen baal ma ci kàddu gi, kii li muy wax kenn xamu ko, dañoo bëgg a détourner, oui, ah kii seen bàyyi Waaw.
Ndax dañ ci gis seen bopp. En fait, dañuy préférer dem ci ay xumbaay ak i mumbaay yooyu noonu, parce que bu ñu dégloo li ngay wax rek, xam nga bu ñu lay wax sa bopp. Ah, nga ciy gis sa bopp.
Mais loolu la yonent bi def. Yonent bi dafa ñëw Màkka, yàlla yónni ko mu bëgg leen a génne ci lëndëm dugal leen ci leer. Mais ñoom lëndëm gi nekkoon ci la seen intérêt ne.
Est-ce que
Yonent bi ne leen du nii, ñu bañ ko. Naan kii daa dof ak seen bàyyi nekkul woon ci lii. Kii bu ko kenn déglu. Topp bu leen ko topp nangam ak nangam, kii ku ko déglu dafa dof nangam. Mais buñ ma ko waxee garaawul, mais l'essentiel man naa wax dëgg gi rek. Mais dama ne la amul ci réew mi lépp luñ fiy def ci puukare lu yàlla ànd amul. Non, parce que mais kon loolu mënul nekk sax. Kon nag yàlla na yàlla defal ñu sutura.
Amiin.
Mais de toutes les façons, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci politique. La dafa am benn président bu faatoo boo xam ne bi Cameroun la nekkoon. Amadou Ahidjo. Ñi ngi ko suul fii ci Ndakaaru ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi moom président Cameroun la woon. Paul Biya mii defe naa moo ko fa jëlee. Mais ki ko doon jullee xam naa ko. Kilifa gu baax la. Mais daf koo tiim ba mu yàgg mu ne ko jara ñaana la ngi nii.
Ndeysaan.
Loolu bari na lu muy firi. Waaw, wax jooju bari na lu muy firi.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo, nañ ci bàyyi xel kon bu baax a baax.
Baax na, Jërëjëf.
Oustaz, laata ma la yeewi, xam nga da week-end jot na.
Waaw.
Ah, sama côté. Xam nga ñaanal leen rek bon week-end. Ah.
Waaw, yow day moom. Waaw.
Voilà.
Yow waa léegi tey maa lay laaj foo jëm.
Ah, man nag kaay ma wax la oustaz, man j'aime bien week-end bu jotee nii. Ah, dugg biir Sénégal. Dem ci village yeeg gox yeeg goxaat yi.
Àll bi.
Ah, ci àll ba.
Waaw, ca ñax yeeg.
Yow ak tàngaay bi nii. Nga dem toog ci di naka lañ koy waxee sax, garab yu bëri xob yooyu noonu.
Waaw.
Nga toog ci mais xeetu air boobu noonu. Oustaz nag non.
Wax nga dëgg de.
Mais looloo neex.
Loolu parce que Dakar est pollué.
Lal basang rek ne ci suuf si rek, nekk ci suufu kii bi nu mu tuddati.
Tabax
garab yi non, garab yi.
Garab ak d'accord.
Waaw, ci suufu garab yi laay dem lal suma basang.
Mais am wax nga dëgg de. Ndax Dakar est pollué.
Loolu laa Quand même.
Pollution sonore.
Quand même.
Atmosphérique.
Quand même. Ah, xat na torop Dakar.
Wallaay.
Donc moo tax saa bu may dem week-end dama naan sénégalais yi génn leen Dakar. Yóbbu leen njaboot gi wala ngeen yóbbu seen série bokk wala yéen a xam ne dugg leen biir Sénégal. Parce que Dakar n'est pas le Sénégal nag.
Du tout, du tout.
Ah, quand même. Damay
Garabu doobaale doobaale.
Doobaale mooy.
Eh, kooku Saloum la nekk.
Garabu doobaale.
Wuu, day ponkal neex ker lool, day sedd guy.
Ndeysaan.
Kooku wuu, kooku boo nekkul sa waay Saloum Saloum la.
Ah non, kon Saloum laa jëm. Ah non, week-end bi maa nga jëm.
Da ngay dem les îles du Saloum quoi.
Quand même.
Ay ca baax na.
Oustaz, sama ñaari tata ngi nii rapidement. Tata Alié Benoît. Sicap Baobab la nekk ak tata Elisa Sène. Ñoom seen anniversaire.
Non, Elisa Sène moom. Seen bi nañ ko dindi quoi.
Seen bee ko yàq.
Waaw, seen bi baaxul.
Ñu ngi leen di souhaiter joyeux anniversaire. Wante it suma sœur Feuz Fatou Sow nee na joyeuse rentrée des classes à tous les élèves. Ah, def naa loolu waxoon nga ci, mais voilà, mën nga leen re-souhaiter.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Yàlla na yàlla dimbali leen. Ñu góorgóorlu jàng bu baax a baax. Jàng metti na lool.
Ndeysaan.
Way jur itam jàpp ci ndax doom nawle la, investissement la. Kenn ku nekk lambal sa jiba loo ci mën nga def ko. Jàngalekat yi tamit nañ def rek jàngale te boole ci ragal yàlla. Waaye ñoom itam ñi leen kilifa yi leen jiite, ñoom it jàngalekat yi lañ leen waxoon nañ ko def, jàmm na ñooy.
Wallaay, ku ne def la la war mu ngi noonu. Jërëjëfati oustaz Maodo Faye, amatina solo na muy amee solo saa su ne. Merci oustaz Maodo Faye. Kon waxtaan wi comme d'hab ci réseaux sociaux yeeg plateformes yi yu ci mel ni YouTube, da ngeen ko fa fekkaat ci journée bi. Merci beaucoup à tous de nous avoir suivis. Nous étions ensemble depuis 9h avec les sponsors qui nous accompagnent tous les jours de 9h à 12h. Ndoxu Waalo, Sucette ak Tàngal Bégué Jinjeer ak it Boisson Punch ñoo gunge émission leader Ndekki li, émission nandite yi. Bonne journée, bon appétit. N'oubliez jamais, visez la lune. Dans un instant, les infos, et je vous souhaite un excellent week-end. Tàllal leen loxo yi, ñaan gàngoog, bismillah, ba semaine prochaine.
Ci darajay xadis yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaikatul muqarrabin, ci darajay aqtaab yi, ci daraja afraad yi, ci daraja awliyaa urrahman, ci daraja ay ak machaayix yi, yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na yàlla. Jigéen ñi, yal na yàlla dalal seen xel, yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla dundal leen gàllaaju boppam, yal na yàlla sàmm doom yi ci seen kanam, yal na yàlla umpule leen lu leen di rikki, yal na leen ko yàlla umpuleel, yal na leen yére yomb, yal na leen dund yomb, yal na leen dépense yomb, yal na leen pas-pas yomb, yal na leen jóg dem doxi soxla yomb, yàlla bu leen dara gàllankoor.
Yàlla bu leen dara yàqal, Yàlla bu leen dara ngeleju, Yàlla bu leen dara def lu leen di naqadi. Yal na Yàlla aar leen. Mag ñi yal nañ fi yàgg, yal na seen fatxu yokk, yal nañ ko fi bàyyi nangami junniy at, yal nañu dund ak ñun ba doyal dund. Tabarkalla, mag ñu baax lañu, yal nañu yàgge sag, yal nañu yàgge xam-xam, yal nañu yàgge jaamu Yàlla, yal nañu yàgge leer ci dënn, yal nañu yàgge leer ci pénc, yal nañu yàgge leer ci kër, yal nañu yàgge leer ci réew mi. Tabarkalla, tabarkalla, xale yi yu góor yi, yal na Yàlla ñemeloo leen jamono te taxawu leen. Lu ñu song yal nañ ko daaneel. Waaw, fu yiw nekk, fu yiw nekk, yal na ko Yàlla ommat indi teg ci seen loxo. Yal na leen jik jik ku taq ci yéen. Yàlla bu leen rëccu, Yàlla bu nu rëccu, Yàlla bu sag deñ, Yàlla bu teraanga deñ, Yàlla bu yiw deñ, yàlla na man gi yokku. Képp ku am soxla biir yaa ko xam, yal na ko Yàlla faj.